Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduroon. Barkeb Seexul Xadim, barkeb Seexul Xadim, barkeb Seex Ibrahima Fall Lamp Baal Muridina. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi topp suñu liggéey bi ci sunu seen bi di Diwane TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk barkeb alxuraanul karim. Di ñaan suñu borom jàmmal ñu te wërsëgal ñu te kartanal ñu barke alxuraan. Di leen ñaanal fanu gudd lool wu ànd ko wér, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko sem. Di ñaan suñu borom nag mu def ci réew mi ak dal ak jàmm ci barkeb alxuraanul karim. Ñaan suñu borom def fi dal ak jàmm ci barke alxuraanul karim. Lii lépp nag bokk na ca la ko waral mooy wax lu dul dëgg. Bu nu gisee suñu borom bañ li nga xam ne mooy wax lu dul dëgg, lii la. Suñu borom li tax mu bañ kuy wax lu dul dëgg, li tax mu bañ maanaam fen, ndax lii taal réew mi lépp fen a ko waral. Man boobu déggin laa ci am, ma daal ne xamaat ni kon li tax suñu borom bañ wax lu dul dëgg muy fen, lii moo ko waral. Chaque jour nag borom xam-xam yi di ko wax fen baaxul, waaye tey ku ne xam war ngaa xam ne firnde jaa ngi nii, wax lu dul dëgg rek moo ko waral. Benn point bi ma ci déggee, beneen déggin bi mooy la suñu borom wax ni inna kayda kunna azim, muy pexem jigéen lu màgg la. Kon góor gu nekk war naa moytu pexem jigéen, donte ñooy suñuy yaay, te lépp pexem jigéen ak waral. Ndax yonent Yàlla Yusufa pexem jigéen ak tuumay jigéen moo tax mu dugg kaso. Kon Seydina Ousmane Sonko yal na suñu borom dëgëral ko te taxawu ko ci barkeb alxuraan te muccal ko. Lii lépp nag pexe suñu saytaane la, ku Yàlla bëgg ku nekk faaw mu teg la nattu, ndax moom nit ku baax la. Wa ma zahidna ila ma alim na, nit ku sell la, ci leen gis ci moom nit kuy pratiquer diineem la, moo tax suñu borom nattoo ko lii. Waaye nag dëgg rek mooy mujj. Yal na ko Yàlla taxawu te aar ko barke alxuraan. Comme nin ko baaxoo def saa su nekk nag, tey ñu dikk ak yéen ci li nga xam ne day dox ci wàllu ubbikaay. Ubbikaay nag gu yéeme lool, ndax jamono ji ñu bari suñu borom daa dogal tëju moo téye seeni mbir, ñu bari tëjoo leen téye. Xaw na noo gëj nag lool ci chaîne bi, xaw nañ cee gëj lool lool lool, waaye xat-xati jamono rek moo ko waral ak ni jamono demee. Waaye ñu ngi leen di ñaanal jàmm fu waaye mën a nekk dañuy dégg. Mu doon nag ubbikaay boo xam ni bu am solo lool la ci doomu aadama, dañ koy liggéey lu bari noonu. Bari na ko ñuy jàmbat ak tëju, dañ la koy liggéeyal lu bari. Loolu mooy leen comme ni ngeen ko gisee ci image bi, mu ni faida ubbikaay gu doy waar, taktubu fatihatul kitab, da ngay bind fatiha 14 fatiha ngay bind, fukki fatiha ak ñeent, fatiha ba mu jeex tàkk 14, waaye daa am nañ koy bindee. Aya fatiha bu nekk ci 14 fatiha yépp bu si nekk da nga ci dugal aya wa in yakadu lazina kafaru ba mu jeex. Par exemple alhamdulillahi rabbil alamin, nga defa in yakadu lazina kafaru la yasluxunaka bi absaarihim lama sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun ma huwa ila dhikril alamin. Arrahmani rahim wa in yakadu lazina kafaru la yasluxunaka bi absaarihim lama sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun ma huwa ila dhikril alamin. Noonu koy toppee ci biir aaya fatiha yi ba aaya yi jeex, ba saaru jeex, nga bind ko 14 fois yoo xam ne nii lañ koy bindee, nii mu waxee nga koy bindee. Boo paree da ngay wut nag reenum ngeer boo xam ni bii bisub alxames dañ ko wut, reenum ngeer. Loolu nag bu dee ñu ne ci taaxee du leen yomb, waaye bu dee suñ àllub Kajoor bi na fi yomb. Reenum ngeer boo xam ne bisub alxames lañ ko wut, ñu jëndee ko fatiha, nga boole ko ak saafara si nga di ko sangoo. Ci kàttanu suñu borom kenn du la yërëm, te barab boo mën a nekk kaw rek ngay jëm, waaye dootoo jëm suuf mukk incha allah. Gépp tëju gu nekkoon teew suñu borom dana ko dàq ci kàttanu suñu borom. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ci sax dàkk àdduna ak àllaaxira. Dañaan suñu borom sotti ak dal ci réew mii di réewum Sénégal, ndax xamuñu loolu jàmm ak teraanga, dolli fi wërsëg ak kaaraanga ci barkeb alxuraanul karim. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.